Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di téereb tawxid bu al imam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ci bind bi weesu ñu taxawoon ci fukkeeli buntu ak juróom-ñaar. Niñ koy defee saa su ne, dañuy dawal li boroom téere bi indi ci buntu bi ci ay tegtal ci alquran ak xadiis yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax téere bi yépp ay tegtal la, comme niñ ko waxee woon, ay waxam bari wusi. Danaan la buntu bi la borom bi subhanahu wa taala di wax nangam ak nangam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci nangam ak nangam, mu leer naññ ci wéetal borom bi subhanahu wa taala. Buntu bi nag mu tuddee ko baabu qawlillahi taala innaka la tahdi man ahbabt al aaya. Mu ne fi saxiixi an ibni almusayyabi an abihi radiyallahu anhu qaal: lamma xadarat aba talibin alwafaatu jaahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa cindahu Abdullahi bnu abi Umayya wa Abu Jahlin, faqaala lahu: ya cam, qul laa ilaha illa allah kalimatan uxaajju laka biha cinda allah. Faqaala lahu: atargabu can millati Abdil Muttalib? Fa acaada calayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa acaada, fa kaana aaxira ma qaal: huwa ala millati Abdil Muttalib, wa abaa an yaquula laa ilaha illa allah. Faqaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: la astaghfiranna laka ma lam unha ank. Fa anzala allahu azza wa jal: ma kaana linnabiyi walladina aamanuu an yastaghfiruu lilmushrikiin. Wa anzala allahu fi abi Taalib: innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allaha yahdi man yashaa. Kon mbokki jullit yi, lii la boroom téere bi indi ci buntu bi ci ay tegtal. Buntu mi nag dafa am rapport ak buntu bi weesu. Buntu bi weesu bi ñu jëloon ci wàllu ak rammu, buntu bi dafa am ak rapport ak moom. Ci naka? Buntu bi dafa mel ni rek dafay woy di leeral ne amul kenn ku mënal kenn lenn fa Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ak rammu la gi weesu wala sax jubal ko la ci diine ji, maanaam tabbil ak njub ci xolam, defal ko tawfiiqu njub ba mu ne coow ci li Yàlla bëgg. Loole Yàlla rekk moom moo ko man, ba ci yenente yi sax mënaluñ ko ñañ ko bëggaloon, dina ñëw ci biir. Kon rapport boobu la bunt bi am ak bi weesu. Boroom téere bi tuddee ko ne baabu qawlillahi taala innaka la tahdi man ahbabt. Bunt bi borom bi subhanahu wa taala di wax ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko du yow de, yow yaay jubal ku la soob, du ko la neex rek mu daldi jub ne coowu ci yoonu Yàlla ak li Yàlla bëgg. Boroom téere bi jublu ci kon leeral ne même yenente yi alayhimu salaatu wassalaam, te ki gën ci ñoom di sunub yenente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amuñu fa Yàlla Moomuñu lenn fa Yàlla ci mbir yi nga xam ne Yàllaa ko moom, lu dul loo xam ne Yàllaa leen ko jox. Munuñoo jubal ñi nga xam ne ñoom ñooy mbindeef yi ci njub gi ñuy tuddee hidayatu tawfiq, maanaam defal nit ki tawfiq ba mu jub. Ndax lii di ak njub ñaar la, lii di ak njub ñaar la. Moo tax booy jàng ci texte yi, yenn saay nga gis comme si laaya ji Yàlla dàq ak njub ne yenente bi mënta jubal kenn. Waaye yenn saay nga jàng si Alquran, Yàlla saxalal ko ak njub mbaa mu saxal ko feneen, comme laaya jam wax ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow day, yow yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nga jubal, di nga jubale, di yóbbu nit ñi ci yoonu Yàlla wii di siraatul mustaqim, di yoon wu jub wii. Kon foofu mu saxalal ko ne moom dafay jubalaate. Kon naka lay dàqee jubalaate ci yenn laaya yi, saxal ko ci yeneen ya? Loolee la koy firi ak la koy tontu mooy ne njub ñaari façon la. Dafa am njub gi ñuy tuddee hidayatu dalala wal irshad, jubale ci wone ak tegtale ak leeral. Loole Yàlla subhanahu wa taala jox na ko mbindeef yi, yenente yeeg boroom xam-xam yeeg wootekat yeeg, dinañu wone yoon wi, dinañu leeral, dinañu tegtale. Loolu ak jubalaate la, maanaam wan ko yoon wi. Loole Yàlla saxalal na ko mbindeef yi. Waaye nag lii ñuy tuddee hidayatu tawfiq, maanaam defal nit ki tawfiq ci xolam ba mu nangu ak njub, ba nangu saa dugg, loole Yàlla rekk moo ko am, Yàlla rekk moo ko moom. Même yeneen tey mënuñu ko, amuñu ko. Loolu buñ ci doon niral, maanaam wan la yoon wi, ne la yoon wi nga war a jaar ba dugg ci këruk njub, loole yenente yeeg boroom xam-xam yeeg ña leen wuutu ci woote jëmale ci yoon wa lépp, ñépp dañ koy def. Maanaam wan la yoon wi ak di la leeralal ak di la tegtal, teg la ci yoonu ak njub ngir nga mën a dugg ci këruk njub. Comme la borom bi subhanahu wa taala waxoon ne wa amma thamuudu fa hadaynaahum, waaye lam sa teg fastahabbu al-ama ala al-huda. Bañ leen wanee yoon wa, leeral leen ko, ndax jub nañ sa ne coowu ngir mën a dugg ci kërug njub? Déedéet, defuñu ko. Dañoo tànn weneen yoon wa, muy yoonu ndëngte, bàyyi yoonu njub. Amma nag dugg ca kër ga, kërug njub, loolu Yàlla rek moom moo koy defal nit ki. Yàlla defal ko ci xolam tawfiq ba mu nangu liñ koy wan, nangu ak njub ba dugg ci kërug njub, Yàlla rek moom moo koy defal nit ki. Kon ñaari hidaaya yooyu ñoom ñoo am. Yàlla subhanahu wa taala dàq si laaya ji ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moomul lii di ak njub, du moom mooy jubal ku ko soob, du moom mooy jubal ku ko soob. Laaya ji nag la ko tax a wàcc. Xadis bii di ñëw leeral na ko, muy xadis bu wér boo xam ne al imam al Buxaari ak al imam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci génne ko ci seeni téere, mu di xadis bu wér. Moo tax mu ne fi saxiix, romboon nañ borom téere bi saa su waxee fi saxiix, xadis ba di nga ko fekk imma ci al Buxaari, mbaa nga fekk ko ci Muslim, mbaa nga fekk ko ci seen ñaari téere yi. Riwaay bi mu indi ñëw na ci saxiix al Buxaari, kii ñuy tuddee Ibn al Musayyab moo ko nettali, jëlee ko ci baayam. Baayam mooy al Musayyab, baayam moo di al Musayyab, moom moo nettali qissa bi, moo nettali lii xewoon ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba laaye ji wàcc. Te mooy lan? Mu ne baay taxam bii di Abu Talib, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Talib nga xam ne moo Abdullahi ñoo bokk benn baay. Moom moo yaroon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bëggoon ko lool, daan ko yiir, daan ko fekk lépp luy ak lor gu jóge ci yéefar yi wara dal ci kawam, xar tànk tubayam ci défendre yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kooku mooy Abu Talib. Bi mu demee nag ba feebar, tëdd ci lalu dee, moo tax mu ne lamma xadara Aba Talibin il wafa, bi nga xamee ne tëdd na ci lalub dee, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf koo dikkal. Waaye bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci Abu Talib, dafa fekk ñaari àndandoom ñi ci ñam daan àndal ci jamono, ki ñuy wax Abdullah ibn Abi Umayya, jamono jooju nga xam ne yéefar la, donte ne mujj na tuub, ak ki ñuy tuddee Abu Jahl. Abu Jahl ab yéefar la woon jamono jooju, te ci ak kéefarit la dee, ndax ñu ngi ko rey keroog Badar. Ñaar ñii ñoo nekkoon fa moom Abu Talib, ñoo toogoon noonu ak moom bi mu tëddee ci lalu sukuraat. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ko ne ko: yaa am, ey sama baay, baay taxam la, qul laa ilaha illa Allah, lenn rekk lay sàkku ci yow, mooy nga wax kàddu gii, te mooy ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kàddu la goo xam ne day bis boo ko waxee dinaa la wutal aw lay fa Yàlla, dinaa la amal aw lay fa Yàlla, dinaa la seedeel fa Yàlla, comme ni ko beneen riwaaya bi Sahih al-Bukhari inde. Bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, ñaar ña toogoon foofu di ay yéefar, doon ay àndandoom, ay xaritam moom Abu Talib, daal di ne bërët ne ko: atarghabu an millati Abdul Muttalib? Abu Talib, ah, dangaa bëgg a bàyyi sa yoonu maam, sa yoonu baay, sa yoon wi nga xam ne sa baay si la nekkoon di Abdul Muttalib, danga koo bëgg a bàyyi. Ah, dangaa bëgg a saalit ndax dee, ragal dee. Ñu nekk ci nopp ba, nekk ci nopp ba, saa su ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee wax ji rek, ne ko kàddu gi rek laa bëgg nga wax laa ilaha illa Allah, ñu daldi nekk sa nopp ba di ko waxaat loolu. Ba Abu Talib la mu mujjee wax mooy ne moom daal mi ngi ci diine ji baayam nekkoon di Abdul Muttalib, ci loolee la faatu, muy diiney keefar ak diiney bokkaale. Bi loola amee, Abu Talib daal di faatu, bañ a wax li nga xam ne moom mooy laa ilaha illa Allah. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax kàddoom nga mu waxoon: la yastaghfiranna lak ma lam unha ank. Yenente bi lool metti ko lool, ndax kii di Abu Talib dafa sonnoon si moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ne bàyyi taxam la, jege ko lool, waaye mu sonnoon si moom lool, jàppale woon ko lool ci woote bii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala gàll na ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daj ci lu ne. Abu Talib taxaw si wetam di ko défendre, doonte ne ab yéefar la, waaye mu daan tere ay lor yu baree bari di yegg ci moom. Mu bokkoon ci xereñu borom bi subhanahu wa taala, moom Abu Talib nangul dugg ci diine, doonte ne xam na ne diine ji dëgg la, diine ji mooy dëgg, xam na kóolute yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dëggoom, bal daka daan wax: wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin Min xayri adyaani albariyati diina, lawla almalaamati aw xadaari masabbatin la wajadtani samxan bi daaka mubiina. Mu ne xam naa xel ni diiney Muhammad day mooy diine ji gën ci diine yi, waaye bu dul woon dama ragal ñu wax ma lu ñaaw, masabba, mbaa ñu yedd ma ne ah moom day daa dem ba waaja dee daal di saalit bàyyi diiney baayam. Mu ne bur woon loolu la wajadtani samxan bi daaka mubina, danaa ko nangul kàddu gii mu ma gaaral, te mooy ma nangu ne Yàlla rekk moom mooy yeew ak jaam. Daan na waxaat ni comme ni na mu ñëwee ci laamiyam ba bu siiw ba: fa wallahi lawla an ajia bi subbatin tujarru ala ashyaaxina fi lmaxaafili la kunna ittabacna ala kulli xaalatin min addahri jiddan gayra qawli tahaazuli. Xoolal ma lii rek, bañ li nga xam ne mooy ñu xas la wala nga indi ak gàcce ci ne yow bàyyi nga sa diiney bàyyi, loolu gàcce la, bàyyi nga sa yooni maam, gàcce la, gàcce gu ñuy tudd sa ginnaaw ci mbooloo yi. Mu ne bu du woon loolu dinaa ko topp moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa ko topp. Kon lii moom moo teewoon Abu Talib nangu li ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gaaral, ànd ak ñaari xaritam yi nga xam ne ñi ngi taxaw sa bopp ba, taxaw si ay noppam naan ko waaw nangam ak nangam ak nangam, ndax dangaa bëgg a bàyyi sa diiney baay, ndax dangaa bëgg a bàyyi sa diiney baay, ba nii mu faatoo nangu la wax laa ilaha illa allah. Bi loola amee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di waat ne ah waat naa ne dinaa ko sàkkul ak njéggal feek terewuñ ma ko. Maanaam ndax metti na ko lool li Abu Talib dee ci li mu dee. Mu ne ko dina ko sàkkul ak njéggal, dina sàkkul Abu Talib ci borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ko. Yàlla nag dal di ko ne: ma kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim. Du yell si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yellul si moom benn yoon, ak ñi ànd ak moom it gëm Yàlla, yellul si ñoom ñuy sakkul ak njéggal bokkaalekat yi. Bokkaalekat ab jullit du ko sakkul ak njéggal, du ko sakkul yërmande Yàlla, du ko ñaanal yërmande gannaaw ba mu faatu. Mu teg ci ne walaw kaanu uli qurba, donte ne ay jege ñaale lañ, ñu leen jege la ci wàllu mbokk, donte ne sa baay la bu dee ci ak kéefër dee ci bokkaale, donte ne sa doom la dee ci ak kéefër dee ci bokkaale, baay tëx ak ndijaay ak bàjjan ñépp ci yam. Waxuma la ak nag ko sori, dina ñëw ci biir insha allahu taala nira li Yàlla subhanahu wa taala joxe ci yenente yi ak seeni jegeñaale. Kon Yàlla wàcce ci moom laaye ji ne ko du yàlla ci yow, du dagan mukk ngay sàkkul ab yéefar bokkaalekat njëggal. Yàlla wàcce ci xew-xewu Abu Talib bii ni laaye ji nga xam ne borom téere bi moom la buntale: innaka la tahdi man ahbabt. Yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, du yow yaay jubal koo soob, du ku la soob nga jubal ko, du ku la neex nga jubal ko. Walakin Allaha yahdi man yasha. Li am ba am mooy ne borom bi subhanahu wa taala moom mooy jubal ku ko soob. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, te moom borom bi subhanahu wa taala moo gën a xam ñi jub, moo gën a xam ñi yeyoo ak njub, moo gën a xam ku ko yeyoo ak ku ko yeyowul. Moom Yàlla subhanahu wa taala ku xereñ la ci ay jëfam, jëfam yépp ci xam-xam ak maandu la tege, te jaam bi lott na ci loolee.
Kon loole du sa mbir. Lii it Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko al imam Ibn Baz rahimahullahu taala di waxee, laaya ji dafa wàcc ngir defal ko ne ñàkk a jubug Abu Talib du sa loxo la nekkoon, maanaam du yow, waaye ci Yàlla la. Waaye it mu nekk kadalika ak defal ci mbooleem xeet wi, képp koo xam ne am na ab jege ñaale boo xam ne yéefar la wala bokkaalekat la, ci gàttal du jullit, nga def sa kéem kàttan ngir mu jub. Yaa ngi koy woo saa su ne, yaa ngi koy leeral, yaa ngi def saa su ne sa kéem kàttan, taxul mu jub. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam exemple la ci yow, defal la ci yow ci nga xam ne lii di ak njub ci loxoy Yàlla subhanahu wa taala. Moom borom bi subhanahu wa taala moom mooy jubal ku ko soob, moom mooy borom alxikmatul baaliga, di ak xereñ gu mat sëkk, moom borom bi subhanahu wa taala. Kon ci laay ji ak ci nettali ji, ci nettali bi la ñuy gisee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mënta jubal kenn, li ñuy tuddee hidayatu tawfiq, mënta defal kenn tawfiqu njub, mënta defal kenn tawfiqu njub. Kadalika Yàlla subhanahu wa taala jox nañu ay niral ci Alquran ne Ibrahim alayhi salaam jubalul baayam, def na lu nekk ngir baay ba jub, Azar taxul mu jub ba ni mu dewee ci bokkaale ak weddi. Kii di Nuux def na lu ne ngir doom ja jub, doom ja nanguwul, doom ja bañ, dal di wuuteeg baayam, mu bokkoon saña laboon, mu bokkoon saña laboon, mu def lu ne moom baay ba Nuux, inni a'iduka an takuna min aljahilin, waar ko, xupp ko, def lu ne, waaye mënalul doom ja dara ba ni doom ja faatoo. Kon kii di Ibrahim mënta jubal baayam, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënul woon jubal baay taxam. Kon yow ngel la waay, xamal ne lii di hidaayat tawfiq nekkul ca loxo, nekkul ci sa loxo. Li la war rek ngay def mooy li nekk sa loxo, mooy leeral, muy hidayatu dalala comme ni leen ko waxoon sànq, wal irshad, te mooy leeral sa kim kattan ak wane ak tegtale yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wàcc na ko ci ay tegtal, ci ay aayaam, ak sa kem kattan ci fexe nit ñi jub, waaye defal nit ñi tawfiq ñu jub ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Ba tax na mbokki jullit yi, ci qissa bi ak nettali bi ak laaya yi daf ci leere ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yorul ak njub, du moom mooy dugal nit ñi aljana, wala ku ko gis dugg aljana, comme yenn ñenn ñi niñ koy waxee, waliyaadu billah. Dem nañ ba sax waxuma la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ku naan la diw de ku ko gis dugg aljana, wala moom si boppam wax ne man ku ma gis bisub sàngam dugg aljana, wala ku ma gis rek dugg nga aljana, ku ma gis texe nga, waliyaadu billah. Bu fekkee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Cheikh Taqiyuddin di waxee Alhilaali rahimahullah, Abu Taalib mu ko daan gis guddeeg bëccëg, ak lam ko defal ak taxawaay bu mag bi mu am si moom, ànd ak loolee lépp, Yenente bi jéem lépp lu mu man ba bi mu gaañoo sax metti ko lool ci li Abu Taalib dee, muy waat ne dina ko ñaanal, di ko ñaanal ba Yàlla tere ko ko, taxul mu dugg aljana. Abu Taalib ma nga sawar. Ab kàccoor jóge fële ñëw naan man ku ma gis dugg aljana. Loole mooy beneen njëriñ bi ñuy jëlee rek ci nettali bi, te moom al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala tudd na ko ci masail yi, ne ñoom Abu Jahal, yéefar yooyee, xamoon nañ lan mooy laa ilaha illa Allah, ak xamoon nañ lan la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci laa ilaha illa Allah, Amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Xamoon nañ ne baat bii Abu Talib bu ko waxee, xamoon nañ ne baat bii Abu Talib bu ko waxee, weddi na mboolem lu ñuy jaamu ku dul Yàlla, weddi na xërëm yi, weddi na képp ku ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu tax ñu ne xel ngir Abu Talib bañ koo wax. Comme laaya ja borom bi subhanahu wa taala wax: kadhalika innahum kaanu ida qila lahum la ilaha illa allahu yastakbiruun wa yaquluuna a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Ci Soofaat ne ñoom day saa suñ leen waxoon ne lii di kàddu gi di laa ilaha illa allah, saa suñ leen ko waxee woon, ñoom yéefar yooyee ak bokkaalekat yi dañ daan rëy rëylu naan: waaw, ndax dangeen a bëgg ñu bàyyi sunu Yàlla yii nii, sunu xërëm yii nii, ngir waxu ab waykat, ab poète mu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, waliyaadu billah, ab dof mu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, waliyaadu billah, ndax da ngeen a bëgg ñu bàyyi sunu xërëm yi? Kon xamoon nañ ni bu ñu waxee laa ilaha illa allah, li muy tekki mooy bàyyi xërëm yi, bàyyi bokkaale, bàyyi lépp loo xam ne wuute nag jaamu kudut Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi lépp loo xam ne jaamu la kudut Yàlla subhanahu wa taala. Kon ci xadis bi it bokk na liñ ci jëlee, mbokk jullit yi, te ba léegi Cheikh Muhammad tudd na ko ci masail ya, mooy weddi képp ku naan Abu Talib jullit la wala dugg na ci lislaam. Xadis bi nga am mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, laay ji wàcc kadalika di leeral loolee, weddi na képp kuy wax ne Abu Talib dugg na ci lislaam. Déedéet, loolu wérul, ak neen la. Kadalika mbokk jullit yi, bokk na ci li màgg li ñuy jëlee ci xadis bi ak nettali bu màgg bi, maanaam lor gi nekk ci topp li fi bàyyi woon ak maam. Saa soo waxee rek ñu ne ah, li fi sunu mag ñi bàyyi woon, li fi sunu mag ñi bàyyi woon. Waaw, bu fekkoon mag ñooñee as-salafu saalix lañ ci jublu, mooy mag ñi nga xam ne ñoom ñoo wuutu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci diine ji, te changé wuñu ci dara, soppi wuñu ci dara, sosuñu ci dara. Ñooñe ñoo tax ñu naan mag, te ñooñe lañu Yàlla subhanahu wa taala digal ñu topp. Amma mag ñoo xam ne dañoo changé, dañoo soppi, dañ fay indi loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamu ko woon, saaba yi ñi leen magoon ci diine ji xamuñu ko woon, ñooñee kenn du leen topp, bal topp leen dafa bokk ci yooni ceddo ya. Ndax ceddo yi saa soo leen waxoon rek ñu ne sunu mag ñi, sunu mag ñi, sunu bàyyi liñ fi bàyyi woon, sunu mag ñi képp ku leen fi bàyyi. Loole la ceddo yi daan wax, comme ne ko Cheikh Mouhammad kadalika indee woon ci masail jahiliya, kadalika fii ci masail yi mu feddali ko fi: a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Kadalika la yeneen laay ja wax, saa soo leen waxee rek ñu ne sunu mag ñi, inna wajadna abaana ala umma, ci lii lañ fekkoon sunu mag ñi. Kon lor gi nekk ci di topp baay ak di topp maam ci loo xam ne dafa wuuteeg li Yàlla digle ak li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digle. Kon daal ci ak tënk, mbokki julliti, buntu bi buntu bu màgg la ci leeral lii di ak njub ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Yàlla subhanahu wa taala tegu ko ci loxoy kenn. Laysa laka min al amri shay. Romboon nañ ko ca buntu yele weesu ci nettalib Uhud ba, bi Yàlla subhanahu wa taala waxee yenente bi ne ko mbir mi moomoo ci dara, afam dafa am ay mbir yoo xam ne Yàllaa ko jagoo, tegu ko ci loxoy kenn. Bokk na ci mbir yooyee di sànni ak njub ci xol ku ko soob, te ñu tuddee hidaayatu tawfiq. Moom borom bi subhanahu wa taala moom mooy jubal ku ko soob, du ab yenente, du ab malaaka, du ab sëriñ, du kenn ku mën a defal tawfiq ak njub ne coow ci yoonu Yàlla bëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Boo ko yaakaaree keneen nag, dugg nga ci bokkaale. Bis boo yaakaaree ne ah, diw day mooy dugal nit ñi aljana, wala diw day mooy jubal nit ñi, diw day ku mu soob mu dugg aljana, wala moom ak njub, Yaa ngi buuxanteeg borom bi subhanahu wa taala ci loo xam ne lu mu jagoo la, te loolu mooy bokkaale. Te it loolu moo tax borom téere bi toftal bunt bi ci bunt bi wees woon si ak rammu, ne rammu Yàlla subhanahu wa taala ko moom, kum si joxul ak ndigal gërëm ka ñuy rammu, amoo si lenn, moomoo si dara. Bunt bi it kadalik mu toftal ko si ci leeral lii di ak njub ci loxoy Yàlla subhanahu wa taala ne nekk. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.